Leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga nag, abonné la. Ki nga xamante ne moo di Serigne Mor Asta Touré, nekk chercheur ci wàllum astronomie, comme nam ko waxee woon ci lu jëm ci lii di wàllum weer wi, ci ni woon kenn mënees koo gisagun ci gisu bët ci li nga xamante ne moo di ci déndu àdduna bi yëpp, naka noonu rawatina fi nga xamante ne moo di ci Sénégal. Sénégal googee nag, ñi nga xamante ne ñoo di borom xam-xam yi astronomie dañ ne woon fii lës ko mën a gisee ci li nga xamante ne moo di gisub li nga xamante ne moo di wàllum appareil. Te ñooñee nga xamante ne ñoo yore appareil yi, ñoom dañ ne ba léegi nii gisagun dara. Léegi nag la nga xamante ne moo di information ba jógee fële ca jumaay Tuuba, te ki nga xamante ne moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ca ndigal, moo di mottali li nga xamante ne moo di weer wi ngir mu mën a mat li nga xamante ne moo di 30 fan. Sun chercheur bi di Serigne Mor Asta Touré moom xamalal nañu ko ci le 5 mai 2022 ba lay weesu, ci la ñu xamal ne ci ni koorug 2023 la muy tàmbali moo di ni ci 23 fan ci weeru mars di jeex ci 22 avril 2023. Loolee moom xamal na la na ko ci ni samedi boobu ca la ci wori nekkaat exactement la nga xam te ni moo ci amaat. Moom nag mu di chercheur bu jàmbaare ci lu jëm ci wàllum astronomie, moonte de ñeneen ñëpp ma ne seen nañ koy invité ci lii di seen plateau yi nga xamante ni ay jamono ji funtool la ña ngi fay invité ñoo nga xamante ni lu bëri bëri ci lañ wax ci xam-xam yooyu maîtriser wuñ ca dara. Te it moom mi gannaaw bi nga xamante ne jamono yëpp mi ngi soxla lii di télescope boo xamante ne ma ngi mu man dina ko man di xoole jaww ji, ba léegi nii gisee sagul benn réaction ci benn autorité, moo xam ci ñi nga xamante ne mooy association ñi nga xamante ne sax ñuy yëngatu ci wàllum astronomie, kenn walloo gu ko ci nekk leneen lu doy.